Diggante Youssou Ndour ak Mbaye Diouf, fa lañ koy tàmbalee. Balaa la 22 sax, parce que damaa bëgg sax ñu jël date bi bu ñu ko retee la 5, yaakaar naa moo am journée diggante Paul bu Daaru ak ki nga xam se ni moom mooy Xeeru Ngor numéro 2, Xeeru Ngor.
Le 5 juin am na.
Gibson Production moo fa jaar.
Le 12 juin am na. Juin bi kay la commencé le 15 mai sax.
Waaw, la léegi la 5 bi ma jël ba pare.
Le 15 mai bi moo jiitu sax su ne moo géddi foo ne le 15 mai Lac Rose.
Le 5 mai, n'est-ce pas, mooy kii.
Le 5.
Mooy Paul bu da kii.
Paul bu Daaru.
Waaw.
Waaw, boobu Gibson na ko tëgg. Paul bu Daaru la ak xale bi nga xam mooy Xeeru Ngor, mu nekk combat bu neex.
Buñ ko ree pare moo njëkk.
Lan la nekk ni mois de lan, avril. Lu ci topp mai. Mais buñ korité ba pare, ñoom kii ñëw, ñoom Lac Rose.
Lac Rose ama neex.
Lac Rose ama neex, Alburi Njambaan, Alaaji Mbay ak Buuse, Baara Ndiaye ak Cobra, kii nu mu tuddati, mbër malewaay Zarko ak Baye Mandione, yooyu yëpp moo fi am. Buñ korité ba pare, yaakaar naa bu ma juumul ci date yi ma xam, moo gën mooy njëkk a ñëw, parce que mois de mai ngay dugg, après nga dugg juin. Waaw, mu nekk combat yu neex.
Loolu yëpp tey yaakaar naa Alaaji Mbay Buuse rek, yaakaar naa tey boo ci woon amateur yëpp ñu wusi la. Njambaan Alburi, boo ci woon amateur yëpp ñu wusi la. Rawatina nag Zarko ak Baye Mandione. Ama neex Lac Rose bu xaale.
Waaw, ama neex Lac Rose, ñoom ñaar jaaroon na fi Demba Diop lañ bëre woon. Lac Rose daf ko agressé woon, joxu ko cër, dox ci kawam, andil ko ay jafe-jafe. Ama neex nax ko, daan ko. Ci diggante bi ama neex defaat na fi ay preuve, Lac Rose defaat na fi ay contre performance, ba daanaka fi mu ne nii dafa tegle ay défaite, parce que mu jógee ci Garga Mbossé, Garga Mbossé daan ko, mu ñëw ci Sa Thiès, Sa Thiès daan ko, mu ñëw ci Moussa Ndoye, Moussa Ndoye daan ko, mu juumul trois défaites la tegle. Ama neex nag gis nga ko ci booy ba wala mujj boobu ba tey, 1er janvier 2018 ba tey bëriwul. Mu nekk combat bu neex, combat boo xam ne buñ xeexee mu neex, buñ bëree mu neex. Boo wàccee tamit ci ki nga xamante mooy Zarko ak Baye Mandione, loolu combat bi xel moo koy gañe, xel, parce que ñoom ñaar ni ma leen gisee ñuy wax affaire kii la, dañoo xaw a agressif de trop. Mu nekk combat boo xamante bi ni yaakaar naa ne xel moo koy gañe. Waaw, képp koo xamante bi ni gën na cee tey moromam daal, mën na cee am ndam, muy Zarko di Baye Mandione. Boo jógee foofu, parce que combat yi mën naa ne yëpp ay grand combat la, boo jógee foofu da ngay ñëw ci ki nga xam ne mooy Cobra ak Baara Ndiaye, combat yërmande la. Cobra bu muy mujj Fass, Serigne Ndiaye la bëree loon, Serigne Ndiaye daan ko, mu duggaat Fass jël Baara Ndiaye, Baara Ndiaye jógee ci defet, moom it Pikine la mujjoon digganteem ak Jatli. Kon yaakaar naa ne dina nekk combat yoo xam ne combat yu neex la. Waaw, noonu la demee, parce que boo jógee foofu da ngay ñëw ci ki nga xamante bi ni mooy Albouri ak Njambaan, di combat bu neex boo xam ne Albouri mosul dégg muñal, Njambaan jóge ci defet digganteem ak Belende, moom parcelle la mujjoon, am fa defet, duggaat parcelle, am fa bul Albouri mosul dégg muñal. Mu nekk combat bu neex. Moo tax yaakaar naa ne kii di Pape Souley ak moo Get Events ak ñi nga xam ñoo nekk ci staff bi yëpp, Fadam, dañ leen di féliciter bu baax, xam ne crème mu làmb la ñu jox amateur yi. Combat boobu bu jeex bu nekk da ngay toog di xaaraat beneen. Alaaji Mbay Buuse dafa tëj réew mi, parce que ñoom ñaar yàlla dafa def dañoo nekk ci xolu sénégalais yi. Wuli liiru jaan, combat boobu daal mooy làmb yi daal quoi.
Buñ fa jógee.
Buñ fa jógee la 5 juin, parce que date yi moom yaakaar naa ne da ngay jàpp nii rek, mais mënoo jàpp yëpp. Buñ fa jógee di nga am la 5 juin.
Buñ jógee le 15, le 22 lañ jëm.
Le 22 mai.
Waaw. Yaay bool production.
Alaaji Maas, da ngaa nar a wax a wax ba xottee ko, da ngay andi Mbay Diouf ak ki nga xamante bi nii mooy Youssou Ndour bu Baye Balla, mu andi la góor gi étudiant ak xale bi nga xam mooy carrière. Am na yeneen combat yu bëri yoo xamante bi am na ci Cheikh Super Jamono ak Boy Seyda. Xam nga Assane Ndiaye day mbër boo xamante day promoteur boo xam ne jinnee làmb la, moom dafa yàgg si làmb, parce que Assane nag mbër bu rate la, boo ko gisee xam ne mat na mbër. Ndax dëgg yàlla moo tax moom saa lu mu andil amateur yi day neex. Yaa ngi fàttaliku ba mu la fi andilee Boy Dakar ak Gàkku 2, ak Gàkku 2, andi la Mbay Guy gi ak Maam Balla, ñëwaat andi la Boy Dakar caatu ngéwél, andi la caatu montagne doomu Yoof, andi la xeeru ngor koña 2, andi la fàllu kalandoo, andi la moom mbër non, andi la Nokia Giro Seras, andi la ki nga xam mooy nu mu tuddati caatu Yoof ak Youssou Ndour. Assane moo nekk koo xam ne wax dëgg yàlla bu nee Assane a tëgg rek, bu laajte lan la tëgg, xamal ne day neex. Lu mu la tegal sur la table da lay toggal combat yu tàng jër, andi la ko sur la plat, jox la ko. Ki mu koy jox nag mooy ki nga xam ne dafa xiif. Assane du wax ak amateur boo xamante bi ni suur na wala naa xam nga ko suur loo ko jox baax na, mais moom amateur yu xiif yi, ñi xiif làmb la leen di toggal lu tàng cër, ñëw tegal leen si table bi, ne leen acca mi ngi noonu, xewlu leen lay ndeysaan.
Am keneen ko lang arena Iba Mar.
Waaw, Kajoor production, parce que Kajoor production tamit le 22 mai moom tamit day wàcc fi nga xamante bi ni mooy stade arène nationale bu Pikine, andi la Mama Lamine 10 combats, andi la Garga 2 10 combats.
Mama Lamine deux défaites, Garga 2 trois défaites. Garga 2 gëj a bëre, nekk ci année balance. Yaakaar naa ne mu nekk combat boo xamante bi ni combat bu doy waar la, ndax gis nga Valdo bi mu fi mësul dégg mu ñal, Garga 2 moo ko freiné. Gis nga doomu dangu bi muy toll ci guddi yi, Garga 2 moo ko freiné. Gis nga Sentel, Garga 2 am fu mu jaar ak moom, daan Ndóof, xam nga daan Adama Diouf, daan ay ndaanaan, te ñu ko daan war nañ ko mën a daan. Assurance moo la daan, Ahmed Bombardier moo la daan, Tyson 2 moo la daan, war na laa mën a daan. Mais dafa nekk mbër boo xamante bi nii bëre bi dafa bëri te ragalut xeex, donte bëriwul loo xamante bi ni daf koy xeex, da koy wane ci xeex, mais dafa am li nga xamante bi mooy lecture de combat, am vivacité, am rapidité, am calcul de combat. Mu nekk mbër boo xam ne lu mu jàpp ci yow lu nekk day def li nga xamante bi ni mooy bëre. Muy bëre xale boo xamante bi nii nag, Mama Lamine, macha Allah, dafa ñëw ci làmb rek àndaale coowam, parce que benn neex na. Làmb bi ci njëkk mooy da ngay neex, da ngay mën a wax, da ngay mën a fecc, da ngay saf mbër, da ngay mat mbër, te lii lépp daa daje ci Mama Lamine. Mu nekk mbër boo xamante bi nii moom tamit bi mu ñëwee si biir làmb, parce que ma chaque jour gars yi dañ may tooñ naa ma yow saa boo waxee ci làmb rek da ngay wax palmarès, mais tey mënoo wax nit ki ne ñëw ne ah laay lay la laa combat la, ku juum daanu, 50-50 la, bañ ko la mere. Da ngay teg li nga xam ne mbër yi ci lan jaar. Amut ci làmb.
Youssou Ndour, Thiatou Yoff, Babacar maa ngi koy nuyu, Babacar Diom maa ngi koy nuyu, les arènes dafa def tournée, mu ne combat Youssou Ndour, ma ne ko dégg gaay naan si, ma ne ko 50-50 amu ci de. Ma ne ko Youssou Ndour, Bébé Julde, Bébé Julde, Thiatou Yoff, boo ci taxawee ñoom ñaar adversaire bi leen boole rek nga xam ne làmb ji amul 55.
Kenn ku nekk noo daane sa morom da nga xam ne 50-50 amul. Te combat boobu man Thiatou Yoff laa joxoon favori. Favori nag taxul yow yaay daan. Mais Mama Lamine bi mu ñëwee ci làmb nga gis ko fi mu jaar ak ñoom Irkil, jaar fa ak ñoom Boylo, jaar fa ak saa Njaareem, jaar fa ak saa Zal Bambay, daan leen ci daanin boo xamante bi ni macha Allah da ngay xam ne kii mbër la. Parce que bi muy ñëw si làmb yàggut, bu ma juumu samedi 27 avril 2013 la ñëw si làmb, jour combat Alioune Seye 2 ak Moussa Ndoye, loolu la njëkk a takk ngeem. Nga gis première défaite tam Jibi Gueye moo ko daan. Jibi Gueye benn bi nga xam ne ndaanaan la, moo ko njëkk a daan. Bi mu ko daanee ba mu fa jógee, kéwél moo ko daanaat. Bi ko kéwél daanaatee ba tey mbër féetew ko kaw. Nga gis fi mu jaar ak ñoom Bébé Julde, fi mu jaar ak ñoom Boursine, fi mu jaar ak xale bi nga xamante bi nii mooy Jokkeel, ba fi mu mujjee jaar xale bi nga xam ko mujjee bëree sax Jokkeel, Jokkeel la mujjee bëree. Muy mbër boo xamante bi nii day boole xeex ak bëre. Ca la mbër yu mag ya doon bëre, ñoom paaya lan doon bëre, maanaam ci jëmm ji xale la, mais bëre mag la yor, parce que da lay dóor, te bu lay dóor lecture de combat lay am, da lay xool ba xam fan nga toll. Bu fekkee ne kawo nga, mu daw songu la. Bu fekkee ne kawo mu songoo yow, rocci loxoom dóoraat ba xam fan nga toll. Mbër la boo xam ne day bëre ba pare di la xool. Mais nag Garga 2 laa jox favori. Favori nag taxul yow yaay daan, parce que tamit Garga 2 année balance bi ak gëj a bëre bi moo tax Mama Lamine def performance dab ko. Bu defoon contre performance du ko dab, da koo dab si fekk ko ci yoon bi. Garga 2 xam nga ne ku bëreeg doomu dàngu daan ko, te tey doomu dàngu ak Mama Lamine bu taxoon da naan combat la, yaa ngi comprendre, te am na fu Garga 2 jaar ak moom. Kon bu ñu taxawee dañ naan combat la. Garga 2 nag favori joxuma ko que maanaam à 80% yooyu noonu, dama ko jox légèrement rek, ka mën na daan, ka mën nañ ko daan.
55 45.
Waaw, noonu la de mën na nekk quoi, parce que combat la boo xamante bi nii yaakaar naa ne day neex. Ñu wàcce la spécial bi def ko drapeau ITV, muy Siteu bu Saloum, nga xam ne ci Boy Jules la jógee am ndam si kawam, ñu boole ko Mamor bu Fass, nga xam ne digganteem ak Cheikh Super Jamono mu am fa defet, mu ñëw war a rectifier wu, Siteu bu Saloum war a ñëw relancer wu.
Ba pare booy maanaam Siteu bu Saloum ak Mamor, Boy Jules moo leen boole encore.
Boy Jules moo leen boole, parce que bul fàtte ne Mamor daa boole, daa dugg Kër Falaay boole fa Boy Jules ak Lenx daan leen. Siteu tamit ba mu fa duggee dafa ñëw daan Boy Jules, te Mamor ba mu daanee Boy Jules yàgg na, parce que ba mu daanee Boy Jules bu ma juumul fa la jógee bëre jël pôle bu daaru ak Seex. Siteu bu Saloum ci victoire boobu la jógee. Mu nekk combat bu neex. Ñu andi la xale bi nga xamante bi nii tamit mooy Boy Balla bu Pape Diop Boston ak xale bi nga xamante mooy toujours prêt bu Ngor, bu Olympique de Ngor. Mu nekk combat bu neex boobu ñu def ko, bu ma juumul drapeau Gora Ndoye seen amateur, ma juumul boobu mooy drapeau. Mu nekk combat bu neex. Bu ñu fa jógee aussi tamit ñu andil la làmp yille bu jàmm gën, boole ko xale bi nga xam ne mooy teq jël, ñu def ko drapeau Pape Sarr, nga xam ne wax dëgg Yàlla Pape Sarr moom buñ ko defal, buñ ko delloo njukkal ci làmb rek mooy dellu nga mbatt ci ndaal ci ndaale. Wax dëgg Yàlla mu nekk lu neex. Tafaaleer aussi tamit dina fa bëree, ku ci mel ni ñoom John Sina dañ fay bëree, doomu Yoof dina fa bëree, kii Gibson. Bari nag combat yoo xamante bi nii am na ci jouru le 22 mai. Moo tax ma ne la tànn sa bu la neex la, kum neex demal Iba Mar di nga lekk ba jour, kum neex demal arène nationale di nga dund làmb ba neex.
Bu ñu fa jógee le 22.
Buñ fa jógee le 22 mai, après juin bi mooy dugg le 22 mai sax, bu ma juumul le 28 mai, le 29 mai day am, parce que ma juumul le 28 mai, Caatu Daouda Fall la ñuy andi ak xale bi nga xam ne mooy Youssou Ndour. Mu nekk combat bu neex, combat espoir, parce que tamit bul fàtte ne Caatu Daaw kii Youssou Ndour dafa retardé ci làmb, parce que bokkoon na Arena Tour, am lu mu fa wone woon, am fa deux défaites, am fa benn victoire. Ku ne koo bëreeg Soq, bëreeg Pakala Junior, xam nga, bëreeg Youssou Ndour, xam nga, bëreeg ay ndaanaan yu bëri, bëreeg Wus Jàmbaar, bëreeg Santa Ñing, bëreeg ndaanaan yu bëri si biir làmb. Surtout retour bi mu ñëwee ba mu demee bëree Soq daan ko, dafa gëj a bëre. Retour bi ñu ñëw ñu jox ko Wës Jàmbaar, mu daan Wës Jàmbaar, ñu jox ko Vieux Dacia, mu daan Vieux Dacia. Mu leer na la am na lu mu bëgg a wonewaat si làmb. Place am bi nga xamante bi nii romboon na ko si làmb, moom la bëgg a jël si waat. Ñu jox ko xale bi nga xam ne moom Caatu Daouda Fall yàggul dugg si làmb, parce que premier combat bi muy bëre Boy Balla bu Pape Diop ba son yàggul, Boy Balla daan ko. Ba mu fa jógee bëreeg Mbeng Mboora daan ko, bëreeg xale bi nga xamante bi nii mooy doomu Yoff daan ko, bëreeg Soose Maane bu Rëbës daal di koy daan, ñëw bëreeg Yankaw daan ko, bëreeg Albarka daan ko, bëreeg Kaaw Gudde, Kaaw Gudde doo koo daan. Mu neel na xale bu la boo xamante bi nii wax dëgg Yàlla bu ma ko gisee mbër rek laa gis ci moom, parce que am na fulla ji, am na caractère bi, am na gëm-gëm bi, te aussi tamit day entraîner. Booy la boo xam ne bu sumee ko da ngay xam ne kii day entraîner, mais na ko leer na nag am na combat, am na client bu mu dul yàkkale fenn, parce que benn kee moo ko mag kii at, moo ko njëkk a bëri, mën na koo ëpp expérience, mën na koo bañ a ëpp, parce que expérience moom puso bu rot la rek, xale da koy utiliser, mag da koy utiliser. Ñuy féliciter promoteur bi Momo Production, Modou Baye Fall, borom Xelcom automobile, ñu koy ziar bu baax, mu nekk nit ku baax wax dëgg Yàlla, koo xam ne seen amateur la nekk, seen amateur cuune du fa génne. Képp koo xam ne génne na fa rek yi daal ñu nga fa la génne, Góorandooy fa la génne, Babacar mii nekk reporter fa la génne, Baba Diaw fa la génne, bari na gaa yu fa génne. Mu leer na la seen amateur ñi ngi defar ci biir làmb. Mbeewaan Production aussi tamit mu ñëw le 12 lan, le 12 juin, andi la armée bu ngéwél, nga xam ne digganteem ak Irkil la mujj fële ci arène nationale, am ndam si kawam, boole ko Fourière nga xam ne Bébé Diène la mujj bëreel, am Bébé Diène am ndam si kawam. Bébé Diène daanaka mën nañ ne moom la ñuy jooy te noppeeguñ, parce que bëgg nañ ñun monde de la lutte wax dëgg Yàlla mu taxaw ñu àtte ko, parce que dañ ko renvoyé quoi, dafa waroon a taxaw ci avril bi la kañ, yaakaar naa la 7 bi la waroon a taxaw, mais dañ ko renvoyé yóbbuwaat ko ba la xaw ma la kañ. Mais nañ si jàpp, na si monde de la lutte ñëpp jàpp, ñu jàppale boobi, xam ne produit wu làmb la, nit la koo xamante bi nii bu nekkoon ci làmb ba léegi am na ci ay biens yoo xamante bi mën na ko yor. Njuumte du wees, mag day juum, xale day juum, kilifa day juum, surgaam day juum, la loolu la woykat bi wax. Mais kum dal ci ñoom wala ci ñun wala ci moom, dañuy gëm ne kii la dal, parce que li ko dal tey ëllëg mën na dal keneen ak keneen, ñaanaluñ ko Yàlla. Mais bu boobaa ak Kaaw Cissé nañ ci am taxawaay boo xamante bi ni wax dëgg Yàlla rafet na. Ñoom Balla Gaye tey ay kilifa lañ si làmb, ñoom Gris Bordeaux ay kilifa lañ si làmb, donte yoon dafa sew, mais buñ ci taxawee am na fu ñu war a jaar, foo xam ne buñ fa jaaree booy bi dinañ ko bàyyi mu génn geen. Yaayam soxla na ko trop, ay mbokkam, ay famem soxla nañ ko. Bébé Diène ñu jàppale ko bu baax a baax wax dëgg Yàlla. Mbeewaan tamit andi la ki nga xam mooy armée bu ngéwél ak Fourière, mu nekk combat bu neex, am combat yu neex, parce que Caatu Mbombay
Lu mu gën a jege soom xam naa dinaa fa ñëwaat ñu gën ko yaatal.
Incha Allah Caatu Mbombay da ci bëri ak Milko So.
Dañoo tëb benn journée la 14 mai encore, xam nga la Ouzin Production woote na.
Ouzin moo tax ma ne la yow kii Alaaji Maas, ñun buñ toogee xam nga yow da ngay jàpp date yi, da ngay xam promoteur yi li ñuy taxawal ci làmb, moo tax benn mën na la cee bañ a réer, mën nga koo teg la journée par journée. La 14 incha Allah amul benn problème, man heure boo disponible man maa ngi fi, man nee naa la làmb fii ba ngoon du ma daw. Ouzin tamit wax dëgg Yàlla ñëw na si combat bu neex, parce que bul fàtte ne andil na la Yatansa ak Boy Waalo, andil la ama bu Njàmbur, bébé Njàmbur ak ki nga xam mooy ama nu mu tuddati, ama bu Yaraax, xam nga, andil la combat bi nga xamante bi ni mooy Siteu 2 ak ki nga xamante bi ni mooy Yaxya bu école de lutte Doudou Bakassar, andil la Potilo ak ki nga xam mooy bébé Garga, andil la xale bi nga xamante bi ni mooy Moustique ak Angleterre, nga xam ne Moustique booy siin la mujjee bëreel daan ko, Angleterre mujjee bëree majji majji daan ko, mu nekk journée bu neex. Kon la 14 mai daal yaakaar naa ne Ouzin moom pare na pour andil amateur yi lépp làmb loo xamante bi ni macha Allah dina neex. Ñu koy félicité bu baax, wax dëgg Yàlla mi ngi jàppale xale yi.
Léegi nag ñëw nag ci mois de juin bi, le 5.
Le 5 juin Gibson moo woote diggante Xeeru Ngor njool mi, Koña 2 la mujjee daan, Paul bu daaru bi mu mujj arène nationale DMX la daan. Mu nekk combat boo xam ne combat bu neex la, ñoom ñaar ñëpp a yàgg si yoon bi. Mu nekk combat boo xamante bi nii yaakaar naa ne Xeeru Ngor am na lu mu war a mën a wane waat. Sa wax dëgg Yàlla ku bëreek ñoom ay Papa Yadda, Bëreeg ay Sidi Diamaguène, bëreeg ay ndaanaan yu bëri, bëreeg Bébé Saloum numéro 2 bu Birahim Ndiaye, bëreeg ay ñoom Boy Diop, xam nga, bëreeg ndaanaan yu bëree bëri si biir làmb. Am na lu mu war a wonewaat si làmb, biir làmb. Paul bu Daaru ku bëreeg Bulldozer, nga gis Bulldozer fi mu nekk si làmb, bëreeg Mamadi Ndiaye numéro 2, bëreeg 6 ans, bëreeg ndaanaan yu bëri yoo xamante bi ni pas 6 ans bu nekk Birahim Ndiaye, bëreeg ndaanaan yu bëri si biir làmb. Kon am na leneen loo xam ne war na ko bëreeg Mamor bu Faas, macha Allah. Mu am beneen facette boo xam ne da ko war a ñëwewaat ci biir làmb, parce que gis nga ba mu bëreeg Bébé Ama, par avertissement la jeexee. Mu ñëw bëreeg Mamor, Mamor daan ko, mu teg la ñaari défaite. Bële sax par avertissement la jeexee, yaakaar naa dañoo match nul. Mu ñëw Mamor daan ko, mu ñëwaat ci la daan Demax, amaat Xeeru Ngor, Xeeru Ngor jóge ci Koña 2 am ndam si koom. Kon am na leneen loo xamante bi nii bëgg na kaa wone. Ñu ciy félicité ki nga xamante bi nii yaakaar naa ne mooy Gibson gayndeek sew lees ki, macha Allah, nekk koo xamante bi nii wax dëgg Yàlla promoteur d'espoir, saa bu tëggee làmb neex, combat bu neex, incha Allah.